Yan motif la?
Le motif yi xew ci réew mi, ñi nga xamante ni tey jàpp nañ leen ay artistes leen, Sénégal yi bëgg leen, ku ci mel ni Duudu, ku ci mel ni Ngóor. Fan yi waxtaan appel vidéo góor ak jigéen, wane sa yaram, bu ñu paree yàqante, mu mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Loolu Pawlish ci Sénégal.
Xanaa xamoo muus ak muus, des fois doo gis muus bu jigéen topp muus bu góor di ko topp. Muus bu góor topp muus bu jigéen di ko topp bay xeex ak moom.
Dañuy tëb barab bu ne.
Ba tëb xeex xeex lu ne. Suñu borom moom moo def loolu ci awra. Koo gis sa xel da ciy ne. Te ñoom yi def li ay xale lañ. Te dem bay muus di génne awraam, surtout nit ni jigéen mel xees pecc rafet. Ku woon sa cusu ween boo mu sens génne sa nopp wala sa làmmiñ. Ay xale lañ te ay xale lañ. Te danoo toll foofu. Xam nga ñu toll foofu ah. Folie déjà mën na jàpp xale ak succès. Ba dañuy def loo xam ne. Parce que man mayul ma gel buy wax gel. Pour ma dimbali xale yu góor yi tuuti ah xaaral, parce que damaa commencé tàng. May ma xale bu jigéen bu naan ay cim, ay fii toj na, ay tus boy, ay damani. Mayul ma xale yooyu ñooy génne koy jàmbur yi. Mais wes wes dëgg nekk tubaab xalaatul loolu sax génne loolu seen vie. Mais mayul ma xale bu naan tus Tay siga, ay cim, ay yooyu.
Tous.
Mayul ma xale bu jigéen buy def
Léegi loolu sénégalais xale jigéen yëpp loolu lañ def ci
Ñoom ñooy génne koy jàmbur yi nag ñoom. Parce que duñu amuñu hygiène de vie bu baax. Seen sangu du set, mënuñoo sangu set. Seen poqataan boo ci ubbee moo raw kuttu wala warga bu ñor ndaw xasaw. Mayel ma xale wes wes duñu xalaat sax génne loolu ci àddina, parce que xale mais dina xale yu góor yi duñu dox xale yi naan pardon chérie, on dit quoi, pardon teewu la. Ñooñu xalaatuñu génne parce que ay tubaab lañ, xamuñu loolu. Mais xale bu naan tous ay tay siga, ay yoole yoole, ay damani, may ma xale yooyu ay cim. May ma xale bu naan metti nii.
Mais Pawlish, dafa am benn affaire.
Dafa am benn langage bu ñu génne bu tudd metti nii. Waaw, ñoo xam dinañ ko xam. Xale bu jigéen bu naan metti nii ak tram. May ma xale bu jigéen buy wax loolu, bu jàppal kuy wax loolu mooy génne koy jaan, parce que dañuy def dañuy dafa am benn affaire boo xam ne ñoom ñu ngi koy jël. Te comprendre xamuñu ko. Boo déggee ñu naan metti ba metti nañ, mën nañoo génne sax si ay koyu muus wala koy xaj fa jàppee ko koyu nit la pour génne ko, te jàpp ne seen xel du fi ne, seen xel ay dem. Yal na ma Yàlla musal ci xale yi daan tous boy yooyu, yal na ci Yàlla musal. Mais jigéen dëgg-dëgg, man jigéen léegi su ma lay doxaan damay xool, su ma nee allo nga ne ma allo chéri teewu laa, damay xam ne kii kat du génne sama ko, kii tubaab la. Mais allo nga ne ma allo ci allo, mais foo ne yow tey fu ñu day tous, mais tey fu ñuy tramé. Yal na ci Yàlla musal ci ñooñu. Yal na ñooñu ñooy génne koy jàmbur yi, di génne weenu jàmbur yi, ñooy génne lépp. Billaay wallahi, man su ma la woo alerte, su ma la woowee téléphone, xam nga man damaa xaw a intelligent tuuti, en plus damaa xaw a attirant. Su ma ne la allo nga ne ma allo chéri ça va, dama naan kii du génne sama ween, am naa fii du génne wan ko sama lépp parce que du ko tal. Mais xale bu jigéen nga ne allo, mu ne la waa booy foo ne nii tey fan la tey fu ñuy falee tey metti. Kooku jàppal ni ni muy mettee noonu lay mettee sa koy, lay génne sa koy pour génne ko par force. Yal na ci Yàlla musal.
Yal nañ ci Yàlla musal. Mais Pawlish, dafa am loo xamante ni tey ñun ñi nga xamante ni tey ñooy ay jeunes, nekk ay artistes, tey toll niveau boo xamante ni tey nit ñi dañuy bëgg, xale jigéen ñi daw wut suñu, mais à chaque fois tey benn affaire day xew, ñu bëri jàpp ni ñun dinañ jàng ci lii, mais day xëy mu dalaat ñu, mu mel ni duñ ci jàng wala maa tey la biir Sénégal.
Du ween a demee noonu, ween am bayre. Lu ndaw taal, lu ndaw moo doon taal dëkk bi. Ñu jigéen. Surtout ñu ni xale. Xale yu ndaw xam xamuñu dara, succès dam ñu. Ñu ngi wane télé fu ne xale yi di yuuxu. Ay xale lañ te folie mun na am ci doomu aadama, te ñii yëpp ay xale laa. Man sama bos maa ngi koy xaar suba.
Ci kaw loolu nag bëggoon naa ci xam, parce que lu mel noonu mosoon naa dégg Duudu avant le motifam di génn, toogoon na dànqaafu nit ñi ci lu mel nii ci Seneweb.
Waaw.
Yàggul dara ñu gis vidéo. Pawlish, yaa ngi dànqaafu nit ñi. Dafa am looy tiit wala?
De kaay ma xamal la ñaar ñëw ay seer lañ. Ñii bu leen taloon nii. Man damaa ragal dara parce que nit kese laa.
Mais nag nit kese laa tamit loolu tamit foog ñu bàyyi tamit di ko wax sénégalais.
Parce que Non, kaay munoo fexe.
Mais am na loo xamante ne bu amee amaat amaat amaat.
Xoolal.
Ku si dama mën nañ jàpp ne.
Munoo fexe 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 ween moo demee noonu ak ween wu rafet, xale bu rafet. Te yow mi di ma interroger nii tey, bu la xale bu xees pecc nekkoon ko taal lamp yu leer nañ, def semi de nuit, def string bu sew, def talon, Di waxtaan ak yow. Di waxtaan ak yow boo mu sant yow da ngay génn sa cuuci woon ko ko. Nit Nit kese nga.
Man loolu man nit la. Kese laa.
Kese.
Mais man am na foo xamante ni tamit man en personne ci li jot a xam, ma xam ci, jàng ci, du ma bàyyi jigéen di ma yegg foofu.
Déedéet.
Ba may wax wan ma sa lii.
Waaye yow Jigéen di fecculoo kilifa ci néegam di lëmbal lu toog.
Loolu du ma ko nangul jigéen man. Ci biir néeg mën nga ma def loolu la Mais quant à wàllum téléphone.
Jigéen, xaaral.
Non,
Xaaral, jigéen day naan loo kilifa ba kilifa man du xam fu du naan ko may naan sama kër. Xanaa xamoo jigéen am na benn terme boo xam ne bu la ko buñ sexee sa ween bi ba jàpp sa nopp bi ba mu sant naan gi sama yaay génneen ma ko kër gi, parce que ñoom ñoo toll foofu. Suñu borom moo leen may loo xam ne kenn may ko. Xanaa xamoo ah.
Mais ku nekk ak jigéen nangu Léegi jëlee décision ni yow tey fi nga toog Jigéen du la sumiloo sa tubéy, génne loola sa awra, du ma sa am.
Kaay ma dimbal la léegi. Léegi. Kon yow wéeroo.
Non, mais
Yow li ngay def nii, billaay wallahi la, xanaa xamoo suñu borom moo mën def sutura. Guddi ni mu amee sutura, bu Yàlla dewoon bàyyi ba 3 heures ba tey, Yàlla def fépp leer, nga xam ne suñu borom li xale yi def am na lu koy def ñu ko raw.
Waaw.
Waaw.
Mi ngi ci dëkk bi.
Ok, va bene. Léegi nag kon ñi ay xale lañ. Tey loolu bu génnee jigéen na, xanaa xamoo daanu accident du ko génne, xeex du ko génne, dóor du ko génne, xaaj du ko génne. Xaaral rek.
Ñëwal.
Pistolet du ko génne, leen ko génne ci jigéen, jigéen a ko am. Ñoom rek ñoo mën a génne accident. Xanaa wala yow miy góor nga ñëw jël saabu saabu ba daanu, te daanu yooyu ak daanu yooyu bokkul. Suñu borom rek jigéen la Yàlla may lo. Xanaa xamoo daan da koy essayé ci bëy, bëy bi ko ñu ko essayé dafa génn àddina, dose bi ëpp ñu wàññi ko. Kon xam nga daanu suñu borom rek moo xam ni mu demee. Lu ne li dal xale mën na dal ku ne ci àddina. Dose boobu nit àttanu ko. Des fois nga gis kilifa di lëmbal loo lu di lëmbal loo xam ne di lëmbal loo xam ne kër gelam di baara may lu neex, bu génnee da nga naan xool kii, da naan tekk. Suñu borom moo def loolu ci jigéen la Yàlla may, surtout jigéen bu mignon. Ñu ñaaw sax mën nañoo ñàkk sens, mais jigéen bu rafet, billaay wallahi, bu tafee def talon te sëriñ mel ni sëriñ ni mu rafetee, taxaw taxaw seetoom nga yow mi ko góor ki ba mu sens, ba mu sens da ngay toog su jigéen la. Non, jigéen dafa Ok, va bene, waaw, mais Déedéet.
Ñëpp xam ne ñi jigéen suñu borom dafa am lu mu def ci moom. Jigéen du rëbb sooy. Jigéen lu mu bëgg
Bu mignon, wax ma la bu ñaaw, bu ñaaw sax mën na rëbb xaw a sooy nii, mais bu rafet.
Dafa am loo xamante ne pour man
Tatoué te tatoué am na seen xeet terme boo xam ne bébé kenn attanu ko. Allo Cheikh teew nga ñëw ñu taal la clim mu sedd.
Yow fu mu nekk nii, yow mënoo yëkkati sa loxo ne jigéen yow duñ la mës a génne lomotif ci appel vidéo.
Barke alxuraanu karim.
Woowaat loolu.
Sama boso gi ñëw suba, nit kese la. Sama boso mën naa am suba ñu def ma ko parce que nit kese la. Mën nañ maa jàpp foo xam ne waxuma laa génne sama koy, mën naa génne sax sa koy xarit, ay koy muus, koy xar, koy bëy yëpp mën naa xaa génne ranger ko parce que dama xam ne ban koy la, parce que ñoom fi lay jàpp la. Du dëgg. Suñu borom nag mooy xool yal nañu Yàlla may sutura.
Amiin.
Yàlla mu muccal ñu ci lii xew. Ñiy def li ay xale lañ. Amul kenn ko ci am âge boo xam ne war na mën a matir pour ba lii dal ko ne Duudu xale la, Ngóor xale la, man xale la. Ñoo gën a tuuti ci aar bi. Ñoo gën a nekk xale. Suñu borom ñu la ci gën a génne ñu fës. Kon lii bu ko dalee mun naa xam sama bos suba. Te sama bos man bu dalee suba ma koy affronté, nit kese la. Xam nga ñoom génnuñu kenn, violé ñu kenn, nekkuñu ci mbedd bi di violé.
Mais nag ñu bëri nag dañuy jàpp ni am na ñoo xamante ne dañ koy def ngir manque de maturité, ñii pour buzz, ñii pour.
Non, loolu nit mënu ko bësaale ci àddina. Ku la wax loolu jàppal du nit.
Non, awra moom nit mën, parce que fii moom kuñ fi génnee sa awra nga am buzz.
Non.
Parce que da ngay siiw.
Xaaral wala non, man ne nit du ko tay bay def buzz. Maa ne gën a bañ a man mi maa ne gën a bañ a xeewi foofu. Xeewee gën a métti ci àddina. Su ma leeroon ne damay xeewi loolu du ma génne sama cuucu naan ci koy teg ci mbedd mi. Mais ci conscience bi lay fekk. Far force nga génne ko. Te Sénégal yi nañ bàyyi ni ñooy ay xale lañ. Xale la, xale matul déjà. Te doon dem ba ni xale la. Xale bu gaaw a sotti génn télé. Yore iPhone 12. Ñoo xam ne ay am na ñoo xam ne ñu ngi nekk ci àddina 20 ans amuñu sax Motorola. Su borom suturaal la, soo génnee ñu ne kii mooy Duudu, kii mooy Pawlish, kii mooy Ngor. Lii bu la dalee nañ ci sant suñu borom ne ay xale lañ. Sénégalais yi xam ne ay xale lañ, te nit da nga koy suturaal. Leen Sénégalais laa gis du suturaal moroomu Sénégalais. Seen waxtaan yëpp koy diw bi, weenu diw bi, sidi bu diw bi, loolu la ñuy génne.
Et pourtant bu Pawlish demoon ci benn conférence kenn du ko jël wala kenn du ko wane.
Déedéet.
Mais bu Pawlish defee naka su dul noonu, dafa mel ni lu bon moo ñuy dundal.
Déedéet, xam nga dëkk bii dëkk boo xam ne dëkku islam la, mais ñii dinañ ko yàq. Ñi non, ñi dinañ ko yàq. Ñi dinañ ko yàq, yaa ngi comprendre? Ñi dinañ ko yàq parce que dëkk la. Mais nag yal na ci Yàlla def sutura, Yàlla def ci jàmm, Yàlla def ci xéewal. Mais ñu xamal ni daal àdduna mu solo. Ñoom ñu baalu Sénégalais yëpp toog, man it maa ngi baalu Sénégalais yëpp.
Dëgg la.
Te xam ne ay xale lañ.
Des fois ñu kontaan lu, des fois nguur kontaan loo nit. Nit reetaan duudu, des fois mu kontaan loo ñu bëri, mais bu la jël tool def leen ko. Ñi ko def nag ay jigéen lañ, ay xale lañ, xamuñu. Dañ leen poussé pour ñu def ko. Ay xale yu ndaw lañ. Xam ne àdduna amul solo. Nañ ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci dëkk bi.
Amiin.
Dañuy muñalante, di jéggale, di def sutura. Sutura moom lu amul baaxul.
Wallaay dëgg la.
Àddina te tamit di lancer message boo xam ne damaa am benn son bu ma génneel sama yaay.
Ci loolu laa bëggoon a ñëw. Damaa xamul ban nga ma ciy tegal, yaay booy nga may tegal wala Viviane bi nga may tegal. Damaa xamul nag ba laa war a may internet yi.
Daa parce que sama yaay la, yaay laa ko jàppee. Viviane. Xam ne ku baax la, ku neex a nekkal la, ku dal la, ku correct la. Artistes yëpp bu mel ni moom, aar du yàqu. Yàqul aar. Dafa defal aar. Yóbbu na aar fu ne. Buñ demee ba ma dem Nigéria, ma laaj ne ko ne xam ñu ne Viviane, ma xam ne kon Viviane nekkatul ni ko ndaw. Ma dem Paris, Viviane lañ xam. Ma dem Amérique, ñu ne Viviane lañ xam, kon Viviane nekkatul ku ndaw, kon nit ñi nañ ko bàyyi xel. Moo tax ma génne ko way bii, Viviane xëy woo tegal ko way bi nga xam ne wayam laa ko way, moom laa ko way, mi ngi soo tey la génn. Du dëgg ah. Tey la génn. Tey jii la génn, yéen a ko ñëkk am.
Maa ko ñu ko am.
Waaw. Kon nag Viviane sama yaay la, sama di jàllale message ba xaw. Viviane dafa neex waay parce que il est attirant. Pare li tax du màgget mooy xolam, xanaa xaw bu sa xol tàngee rek day ay màgget. Parce que xol day lakk doomu aadama, da ngay dem ba sa di réunir ngay commencé jeex màgget, dama appétit, doo lekk, di mer, di commencé jaase fii borom commencé dugg. Mais Viviane li tax du màgget, xolam moo set. Te bu sa xol setee doo gaaw a màgget, te du màgget de. Ñi mu maase ñëpp, ñi ñu ngi niroog ay paañ, ñi niroog petit cola, ñi niroog ay ndiir, parce que dañuy jeex. Viviane xolam dafa rafet, yal na ko Yàlla dafa jàmm. Di jàllale message ba xaw. Bu baax la Dabrent, yal na ko Yàlla sutural ba xaw. Xam ne sama xarit la, sama lépp la.
Mais kontaan naa bu baax a baax a baax. Xam naa balaa maa tëj rek, waaw, loolu tamit bëgg naa si ñëw. Keroog tamit sàcc xarit yéen def ko, yéen a ko tey seen concours fecc bi ak Ouzin.
Non, pourtant moo dafa concours sax. Xam nga nit moom bu say tànk jubee, boo tëbee Yàlla da ciy ànd. Ay tànkam jubu te yaram bi dafa bëri ay tippi tàmpa. Mi ngi mel ne yaramu crocodile. Ouzin ni yaramam mel tippi tàmpa, fu ne tippi tàmpa, yaramu crocodile la. Na changé li muy diwoo ak teem, na ko jéem a maintenir pour teem rafet. Waaw, ndax teem bu bon la yor moment bi.
Yéen ñaar da ngeen di dem ba benn instant Sénégal yëpp ne jiboo ngeen, mais ngeen xëppaat ci ceeb bi suuf.
Waaw, parce que mënuñoo juboo, parce que moom dafa dof en fait. Te man il est attirant parce que en plus il est sympa.
Ko ne waxu dox ngay dof, yëpp dox ngay dof. Waaw, ku gis ku dof kay sa xarit la war a dof.
Waaw, mais tamit dof yi mën nañoo wute. Man dof bu am classe la, dof bu correct la, dof bu généreux la.
Mais nañu may internet yi son bi nga xamante ne moo di sa son yaay.
Waaw, Viviane xëy woo, waaw.
Ay ca playal ma son bi rek, son bi moom da nga koy play.
Oh, je suis fatigué.
Ndeysaan, ndeysaan, artiste yi xew yi nag yërëm naa leen trop, ndeysaan. Ñii ñi ngi jaay ay dàll.
Fatigué.
Ñii ñi ngi aw.
Fatigué.
Ñii ñi ngi tarilu. Ñii ñi ngi jaay ay fer. Ñii ñi ngi jaay laax. Ñii nga lax. Asalaamaaleykum, ma waxtaan tuuti ci Viviane. Parce que Vivi, il est galant, il est mignon,
Il est attirant.
Il est sympa. Ay bëñam daa weex tàll, gàttul njool, kay tubaab la yor. Viviane, li tax artiste ku ne da ngaa xewi nga mer te yow sa doo xewi. Say leefa dafa xonk coy, nga yor tay tubaab yi di mineur tuuti.
Non mais Pawlish, dama koy daggal ñi nga xamante ni moo di internet yi, di leen wax nag ngeen dem ci Pawlish Mbaye officiel. Son baa ngi foofu, li nga xamante ni tamit way na ko ci morceau bi ba mu jeex. Ah Pawlish, ngeen demee foofu noonu ci Pawlish Mbaye officiel di ngeen ko fa fekk. Waaw, mu delloo njukkal yaayam, delloo njukkal ki nga xamante ni moo di ñu nit suñu maman di maman Viviane.
En plus dafa yëkkati 2 millions may ma.
Ndeysaan, dafa mën teraanga.
Dafa yëkkati 2 millions may ma. Ne ma ni ma sagale nii, dama la ko yëkkati may la ko pour nga préparer sa grand théâtre.
Ndeysaan.
Te nag wax rek, dégg naa Grand Théâtre ñu si war a ñëw nag dañoo bëri. Waaw, loolu nag moom laay tëjee rek, bàyyi la nga wax ñi nga xamante ne nag moom la ñuy waajee Grand Théâtre bi rek, ñu daal di tëj.
Waaw, xam nga Moustapha Diop boobu Louga loo yëkkati alal bu bari, millions yu bari jox ma ne ma dama nga tëgg Grand Théâtre, kon koo def na lu baax. Nga xam ne Louga bu amee lampe moo ko def. Louga dafa lëndëmoon loolu, lampe yëpp moo ko fa def. Louga soo mosaan romb da nga mel ne da ngaa romb ci foo xam ne ay nit dëkku fa. Léegi leeral na lampe yi. Puso bu rombee, puso bu daanoo ci mbedd bi da nga koy for, parce que Moustapha Diop ndox yaa ngi, ndoxu Louga yaa ngi neex. Sereet yi génne nañ sereet yi, oto lay leen wutal, ku bëgg a dem marché oto lay jël si la, doo fay gratuit.
Am naa xarit bu dëkk Louga de, xam naa bu la déggee dina la teral de, Dabaloo.
Dabaloo xam naa ne ku baax la, parce que ñoom nanu ñaanal Moustapha Diop. Moustapha Diop yàgg fi, parce que ku nit su ministre yëpp mel ne ko dëkk bi yëpp ay rafet.
Wallaay dëgg.
Mi ngi koy def tali. Kon Moustapha Diop defoon na lu Yal na ko Yàlla dafa jàmm, doomu nday Baye Cheikh Rock comme Louga ak Sam Seri Diarra ak Maas.
Ndeysaan.
Maas nga xam ne ku baax la, doomu nday Baye Cheikh.
Ndeysaan.
Maas ku gore la, ku bëgg Baye Cheikh la. Yal na ko Yàlla def jàmm.
Amiin.
Maa ngi commencé sonn nag, je suis fatigué.
Mais nag balaa maa tëj nag, am na ñoo xamante ne nag foog ñu wax Sénégalais ñu ñaanal leen li nga xamante ni moo di coupe bi ñu indi ko fii ci Sénégal.
Waaw, Big Soccer yi moom Yàlla dañ dimbali.
Suñu équipe nationale bi nga xamante
Parce que ñoom laa gis ñu indi coupe d'Afrique. Ñun coupe d'Afrique dañ koy séen rek. Ñoom dañ koo indee indee indi ba bañ tudd coupe. Indi nañu, indi lu ne seen coach yi jàpp ci. Na Macky Sall may xale yi kër.
Wallaahi.
Ay xale yu ndaw lañ. Football suuf ni méttee. Ni football suuf diisee dañ koy football ba indi coupe d'Afrique. Ñu ngi war a ñu ngi def ñoo organiser coupe d'Afrique te xam naa dañ koy jël. Kon na Macky Sall bàyyi xel xale yi, may leen ku ne téere. Président, sa xol dafa rafet, en plus da ngaa jeune, en plus il est attirant, en plus il est mignon. Sax say jabar te ngeen di nduróog Marème Faye Sall, xam ne ku gentil la, ku galant la, ku mignon la. Lu dëgg. Nañ may xale yi terrain wala kër, ku ne tabaxal sa bopp, ay xale yu ndaw lañ. Sunu internautes yi nag ñoom mun ñoo fi mosuñu fi indi sax pot, te ñoo am nañ lépp, te ay xale lañ. Nañ leen teg loxo, jàppale leen. Ne teg leen ci boo condition bu ci benn boo condition boo xam ne ñoom ñu ciy nekk. Seen kër yi ku ne am piscine. Xool kii suñu équipe nationale ay amuñ xale yi ñoo xoolal mënuñoo indi sax ku bu muus.
Bu kaas.
Kaas. Kon na leen jàppale.
Yaa ma yóbbaale sa tooñ yaa waaye baax na, du ma la wax dara. Mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Ah, yaa Ali kañ ngeen jiboo?
Ah.
Yaa Ali kañ ngeen jiboo?
Ay sama xarit la, sonn naa, waaye sonn naa si sonn naa.
Mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax.
Laaj ngeen ma laaj ba xamatu la laa war a wax.
Noonu la nag.
Boo amul sant nag dinaa wax, laaj ngeen ma ba sonn, dimbali leen ma ngir Yàlla.
Ah, kon léegi sonn nga, ma tëj.
Waaw, tey moom sonn naa, tey moom bu dëgg neexee Yàlla wax naa lépp, sa wax kaay ba amul sant dina jeex.
Jeex na, kon nag ñu joxaat Sénégalais rendez-vous Grand Grand Théâtre nag foog ñu jox leen rendez-vous.
Déedéet, bu na jox waaw. Waaw, dama tey ku ñëw sa bopp nga ñëw, mais tey sonn naa trop, sérieusement. So laaj ngeen ma xamatuma lu ma war a wax, dem leen.
Yaa xam sama émission ak yow de, waaye nii laa koy bëggee, foog ñuy waxtaan.
Non, Da ngeen may topp ba ma sonn naa.
Duma la bàyyi, duma la bàyyi.
Gëj naa lekk ceeb, ay ndox rek laay naan ndax fatigué. Dimbali leen ma, sonn naa. Wax a gën a métti. Sonn naa, dem leen.
Léegi tëjal.
Tëj naa, dem leen, sonn naa.
Mbokk yi di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ni dalaloon nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, di leen jox dig daje ci beneen numéro incha Allah, jërë ngeen.